Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal. Bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz M TV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy do rek ne nañ daal lii di gouvernement bi nag na daal di topp sàcc yi nga xamante ne rek sàcc nañ suñu alalu réew. Ñoom ay voyous lañ, ay coupable lañ, ay détournement lañ, di kàddu yi nga xamante ne rek Abass Fall daal dina koy yëkkati. Ne na nag lii di récréation bi daal dinay jeex. Moom député coordonnateur bu Pastef bi di Abass Fall daal dinay yëkkati kàddoom rek, jàmb ko ñu fi nekkoon ancien premier ministre, ñu fi nekkoon ancien ministre ak responsable militant APR yi. Ne nañ nag nañu bàyyi rek ki nga xamante ne rek moom mooy Bah Diakhaté mu ñuy mbubboo. Gouvernement bi ci jëmi boppam rek na leen yóbbu fa mbaxana doone benn, ginnaaw bu ñu gisee ne rek ñoom ñooñu ñëpp ñu ci ëpp daal def nañ fi ay njuuj njaaj ak luubal li nga xamante ne rek moom mooy moomeelu askan wi. Ne nañ nag jamono ji dañuy mbubboo kii di Bah Diakhaté rek ngir bañ nag ñu yóbbu leen fa mbaxana doone benn. Nañ lii di récréation bi nag daal dinay jeex, ña ngay sàkku rek jamono ji ci gouvernement bu yees bi nag mu daal di leen yóbbu fa mbaxana doone benn, di kàddu yi nga xamante ne kii di Abass Fall daal dina koy yëkkati nag, posté ko ci page Facebook am nit ki démb ci àllarba ji, yem ak 22 fan ci weeru mai ci atum 2024. Kii di Abass Fall moom ci jëmmi boppam rek daal dinay indi tontu bu saf sàpp ci ki nga xamante ne rek moom mooy El Hadji Youm. Moom nag da doon wax ne rek naka la ñuy xoolee rek di jàppale koo xamante ne rek dafay saaga ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci nguur gi, naka la mën a sponsoriser rek ay député yoo xamante ne rek ay saagakat lañ, di kat bi nga xamante ne daal dina koy yëkkati, mu daal di ci samp ab laaj. Ne nag ma ngay fàttali ki nga xamante ne nekkoon na fi ancien président bu groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar di monsieur El Hadji Oumar Youm, moom ci jëmmi boppam yi nga xamante ne rek dafa daal di woon bind nag ci page Facebook am ci Yàlla nañu bàyyi délit yi, nañu bàyyi ñu ñuy tuutal ak xoxatal lara waralu ko rek loolu Bah Diakhaté bi nga xamante ne rek daal dinañ koy teg loxo. Ne na nag moom ci jëmmi boppam dafa waxoon ca kanamu tribunal assemblée ba que ne majorité bi ci jëmmi boppam rek dégguñu benn yoon li di dépénalisation homosexualité. Mu nekk mbir moo xamante ne rek ñu ngi koy xaar nag nguur gi yees gi, ndax moom ci jëmmi boppam rek moom moo daal di dige woon ne nañ nag dinañu criminaliser li nga xamante ne rek moom mooy homosexualité ci biir réew mi. Ña ngi koy xaar nag ci boobulee jëf, di kat bi nga xamante ne rek kii di monsieur El Hadji Oumar Youm daal dina koy yëkkati. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw.